Ci seen émission bi ñi tuddee jaar jaar, ñi ngi ànd ak yéen rek di jaar ci may Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yu màgg yu tedd yi ko Yàlla jagleel. Jagleel leen ko yonentu ya ko jiitu woon bañ foo ne ñoom rek ko amoon. Ndeketoo mbubbu la woon mu leen Sayyiduna Muhammad abaloon ñi koy sañsee ci seen nit ña. Bi mu ñëwee boole sañse yooyaak sañ-sañ yi ko Yàlla jox di ko daagoo ba àdduna bi tukki. Moo tax waxoon naa la may yi nga xam ne Yàlla mayoon na ko suñ maam Aadama bañ foog ne moo ko moom, ndeketoo yonentu bi am na yu mel noona, moo ko ko tëbboon rek. Waxoon naa la yonentu Yàlla Idrissa, xataa waxoon naa la sax Sayiduna Noox. Tey nag damay ñëw ci yow ci Sayiduna Huud mi Alquran ne wa ilaa aadin axaahum huudan. Yonentu Yàlla Huud mu tedd moomu ñëw gannaaw Sayduna Noox. May gi ko suñ borom limal ci Alquran mooy ngelaw la. Ba Yàlla namee alak nitam ña, ci ngelaw rek la ko jaarale. Ba Alquran ne saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuumaan. Ngelaw yoo xam ne riddina 7 guddi ak 8 bëccëg, ca la nitam ña alko. Ngelaw loola Yàlla tàggataloon ko bañ foo ne moo ko moom, ndeketoo yonantu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tëbb. Yaa ngi koy xamee keroog xaswatu Xandax bi xéeféer yépp defee benn coalition, ñu koy tuddee xaswatul ahsaab, ànd ak ñi ànd ak Abi Sufyaan ca mushrikuuna ya, munaafiquuna ya jug, ña nekkoon Madinatul Munawwara yahud ya façon nag yonantu bi kóllëre, ñee ñenn ñi firi seen kóllëre ga, jàpp ne daal bi xare moom yonantu mënu cee mucc mukk. Waaye keroog ba ñu ñëwee guerre ba la ko jeexal, Yàlla nga ko jaarale ci ngelaw. Ngelaw googa nag moo ñuy gendeekul ngelaw ak yonantu Yàlla Huud ya. Fee dafa ne woon saxara alayhim sab'a layaalin, kon diire na 7 guddeeg 8 bëccëg. Kii nag ay heure rek la. Wa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha. Kon foofu moom ngelaw rek loo xam ne ab heure bu gàtt ci la ngelaw li ñëw, tabaarakallaahu, kenn mënta nekkati foofu, poussière bi yëkkatiku, ñi tiit, mu ànd ak lëndëm ga, mu booleeg malaaka yi di ay soldaar yoo xam ne ñoom gisuñu leen. Foofa rek la guerre bi tas. Abi Sufyaan ne man maa ngi ñibbi, mbir mi yàqu, coalition ba tas. Lañ bëggoon ci yonent bi mu jiwul sotti. Kon Huud amoon na riixu, mais Sayyiduna Muhammad am na riix. Ngelawal yonent boobu bu fekkoon defoon na 2 fan mbaa ñett, dara dootu fi desati. Moo tax ay heure rek la. Kii nag ngelawam bi lu mu néew néew 7 guddi ak 8 bëccëg. Loolu la ko Alquran tuddal. Boo jëlee yonentu Yàlla Saalixu, wa ilaa aadin axaahum saalihan, kële wa ilaa samuuda axaahum huudan, kii nag wa ilaa aadin axaahum, kii kon wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Moom laay wax si nii bu yonentu Yàlla Saalixu. Ñee nag moo doon Huud mi ma génnee mooy wa ilaa aadin axaahum huudan. Yonentu Yàlla Saalixu moomu ñaari miracle la ko Yàlla tuddal ci Alquran. Miracle bu njëkk ba, nitam ñaa ko proposé ne ko soo bëggee ñi gëm la rek, montagne bi ngay ñaan wax ko mu jur gëlëm. Dañoo bëgg jamaat gi xayawaan génne ci moom. Mu ne Yàlla de inna la ala kulli shay'in qadir, kartanam ba moom taliwu dara. Foofa mu ñaanee rek ponkalam gëlëm génne ci montagne bi. Ba muy génn sax, boroom xam-xam yi ne nañ dañu dégg ma ngay wonk ba mel ni jigéen juy matu. Ba gëléem gi nag génnee ci montagne ba, gëléem googu génne ci tamit juraat beneen doom bu toll ni moom presque. Mu ne am ngeen problème nag, naaqatallaahi wa suqyaaha, mooy tandiku leen gëléem gi ak naanam gi. Naan gi nag mooy tey bu ayee li ci dëkk bi ci ndox yëpp moo koy naan, waaye dana taxaw ci buntab këru kenn ku ne ci yéen, ngeen ratt ba ne soxlaatuñu meewam gëléem. Bu ca ëllëg saa ngeen aye.
Noonu lañ ko nekkee, mujj gi dëkk bi di ñàkk ndox, bis bu giléem gi ayee ñu am problème. Benn ngorokat bu bon boole koog ñaaw lool. Tabaarakallaahu, yonent bi ne mooy ki gën a texee di ci nit ñu njëkk ña. Ba mu koy jàngal imaamu Aliyu ne ko: ndax xam nga nit ñu njëkk ñi ki ci gën a texee di? Mu ne ko déedéet, Yàlla ak yonentu moo ko xam. Mu ne ko ndax xam nga nit ñi mujj ñi ki ci gën a texee di? Mu ne ko Yàlla ak yonentu moo ko xam. Mu ne ko nit ñi njëkk ñi ñëpp ki ci gën a texee di mooy Xudar mi rey gëléem ak yonentu Yàlla Saalixu ga. Xanaa jàngoo Alquran, Yàlla na idim baasa ashqaaha, mutaawaa la ba nangoo buur, ku nangoo buur ki gën a texee di. Ndax toujours ñaareel ak mbon buñ koy jëmbat ci pénc rek bëgg koo def, xale yi gën a ñàkk kilifa ñoo koy jiite. Moom nag comme dafay ngoro ca dëkk ba, boole kook ñaaw, poosam diisut, mu bëgg a mottali koo ñaawaayam boobu ak puus poos bu xoyof ba, wane ne man ko am fit laa. Ànd caag tisaatu rëhtin jooja Alquran wax. Tabaarakallaahu, ñu jug nag dem di tërlu gëléem ak yonentu Yàlla Saalixu gi pour bëgg koo rey. Bañ ko dóoree rek gëléem gi ŋaax, jàllar bi ko ŋaaxaat, ñetti yoon la ŋaax door a dee. Ñu dem wax ko yonentu Yàlla Saalihu, mu ne leen ba ngeen koy bëgg a rey, ba ngeen koy jam di ko rey, ñaata yoon la ŋaax? Mu ne leen, ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan a leen fi dese. Bis bu nekk nag ci ñetti fan yi seen couleur yaram day wuute, bii bis day ñuul seen xar-xaram yi, ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi ñuul na di. Bu ci ëllëg saa mu xonq, ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi xonq na di. Bu ci ëllëg saa mu son ba jant bi di so. Tabaarakallaahu, Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu alko ci Alquran ne fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqbaaha. Kon montagne gëléem génnee na ca. Gëléem googu tamit Yàlla bi ko juraat doom ju xaw a toll ni moom. Ñoom nag ñi mujj nekk ci coono yooya. Kon ndeke yonentu Yàlla Saalihu Yàlla tàggatal na ko gëléem. Waaye ndeketoo yonentu bi am na lu mel noona, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na mag Madina ba mu fay ñëw, benn gëléem gu rabe goo xam ne dafa leen a jaaxaloon ñoom ñooña ñëpp. Ba ñëwee wax ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci benn ngédd ci waa lansaar yi. Gëléem gi gis yonentu bi rek mokk rupp, jàll bi ku root sax ba mel ni ku ko ba sujootal ko ngir màggal ko. Ci la ko saxaaba yi ne ko waaw, comme ñun dañoo xamul sa xàq ba malaa ñu koy wan, dañoo bëgg bu ñu la maanaam di la sujootal. Mu ne day nag sujoot nag Yàlla rek a ko yeyoo. Su fekkoon ne man sañ naa digal kenn mu sujootal kenn, danaa digal waajur wu baax buy dundal njabootam te fasut yéene dundal leen ci lu dul lu lew te néew doole, kooka da di kon danaa wax njabootam nga ñu sujootal ko. Waaye tamit ñaareel ba li kon danaa wax jigéen ñi ñiy sujootal seen borom kër yi ngir xàq yu rëy dañ am ci moom. Waaye sujoot nag moom Yàlla rek moo xeeyoo ñu koy def. Sujoot nag bu ñu wax ne Yàllaa ko xeeyoo boobu mooy as sujoodu shar'i. Sujoot ñaari xaaj la, dafa am lu ñu tuddee as sujood lugawi ak sujoodu shar'i. Sujoodu shar'i ku ko defal ku dul Yàlla génn nga ci diina ji, xéeféer nga. Moo xam sa yonantu nga ko defal, moo xam sa sëriñ nga ko defal, moo xam sa buur nga ko defal. Waaye nag sujootu lugawi moom nga defal ko sa buur mbaa nga defal ko sa sëriñ mbaa nga defal ko sa yonantu, dara nekkul ca. Sujootu shar'i mooy juróom-ñaari yax a koy def. Noonu la ko yonantu bi jàngalee. Sama borom digal na ma ne naa ko sujootal ci sama juróom-ñaari yax yi, ci benn riwaaya bi. Juróom-ñaari yax ya mooy jëbi ne ràpp ànd ak bakkan bi ci suuf, ñaari loxo yi muy ne ràpp ci suuf, ñetta ngoog, ñaari wóom yi ne ràpp, fekk ñaari loxo yaak jëba muy juróom, cati baaraami tànk yi ne ràpp. Boobu sujoot Yàlla dong moo xeeyoo ñu sujootal ko. Koo ko sujootal ku dul Yàlla, bokkaale nga, loola mën na laa yóbbu ci génn ci diina ji. Waaye sujootul lugawi nag buñ ko waxee mooy sujoot boo xam ne danga caa jublu màggal ki ngay sujoot, ki ngay nuyu ngir màgg ak tedd nga gi Yàlla def ci moom. Waaye fekk na manqué na juróom-ñaari yax ya, manqué na juróom-ñaari cër ya. Moo tax nga dem léeg-léeg nga gis koo xam ne bu nuyoo ab buuram fóon loxo ba. Ñenn ñi buñ nuyoo seen ab buur mbaa ñu nuyu seen ab sëriñ mbaa ñu nuyu seen ab kilifa, jàllar bi ko jël jëba rek teg ko ca, kooko matul juróom-ñaari cër ya. Ñenn ñi di jigéen ñi bu ñuy nuyu seen jëkkër yi ngir xormaal leen, sukk hóom yaa dem, waaye yeneen cër ya demut, jëbi demut. Su ko defee kon nag loolu sujootul lugawi la. Sujootul lugawi boobu moom la malaaka yi defaloon Aadama, sujootab lunku la, mooy ne jigéen ñi nuyoo seen jëkkër yi la, moo tax Yàlla ne usjudoo li Aadama. Sujootul lugawi booba moom la yonentu Yàlla Yusufa doomi baayam yaak baayam ak yaayam defaloon ko ko ci inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina.
Kon sujjóot googu sujjóotul luxawi yi la, mais duwul sujjóotu shar'i yi. Sujjóotu shar'i yi juróom-ñaari yax a koy def. Kooku moom Yàlla dong moo xeeyoo ñu defal ko ko. Moo tax xàmmee dafa baax. Bu ko mooy rek da nga dem ba génnee ñoo xam ne ñu ngi ci biir diine ji, fekk ñu ngi ca biir nga bëgg leen a génnee. Te ku nekk ci biir ku ko bëgg a génnee rek, yow fekk na yaa génn bu yàgg. Kon nag maanaam mala gi ñëw su jootal yonantu bi, yonantu bi wax loolu saxaaba yi. Su ko defee kon nag ndeketoo yonantu bi Yàlla tàggataloon na ko gëléem yi ñi nangul ko ak la ñuy rabe rabe, xataa tàggataloon na ko mbëtt yi, rendi nañ mbëtt ba ngoon. Yonantu bi wax ak mbëtt ma ne ko yaa dabbu man anaa ci xisa bu gudd, mu ne ko anta rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kafaraka. Xataa kéwél yi yonantu bi wax na ak ñoom, xataa tabaarakallaahu picc yi sax yonantu bi wax na ak ñoom. Kon ni Yàlla tàggatalee woon yonantu Yàlla Saalihu gëléem ya tàggatale, noonu la ko tàggatalee yonantu bi. Xamut ci gëléem yi, waaye njanaaw yeeg gëléem yeeg mala yeeg yent yent yeeg yépp, ku ci amaan problème ci yonantu bi ngay ñëw, ba ci mbëtt yaag tabaarakallaahu ak kéwél ya. Ba maam xalifa ngay wax ne wa dabbu wa zabyu id naadaahuma nataqa an laysa azamu min Taaha wa Yaasiini. Boo demee ca tabaarakallaahu nuuni yaam bi nga xam ne mi ngi koy def ak Andalusi boobu, Ibnul Xatib al Andalusi yu, ñoom ñaar ki taddimin ba maam xalifa ngi cay wax loolu. Kon nag wa dabbu wa zabyu id naadaahuma nataqa an laysa azamu min Taaha wa Yaasiini. Kon wax naa la yonantu Yàlla Huud tabaarakallaahu mayam ya, ndeketoo mbubb la mu ko yonantu bi xamaloon. Waaye wax naa la yonantu Yàlla Saalihu ak mayam ya, ndeketoo mbubb la ko mu ko yonantu Yàlla Muhammad abaloon. Ñoom ñaar kenn ku ne sa ndij ña, wa ilaa aadin axaahum huudan, kii wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Ba ma toppee suba nag ci waxtu wi ma tuddal la juróom-benni may yi téere yi tuddal yonantu Yàlla Ibrahima, ndeke juróom-benni may yooyu yëpp juróom-benni mbubb lañu ko yonantu bi abaloon, mu di ko sol di ko sañsee ci nitam ña. Keroog ba yonantu bi feeñee la nangu xaale mbubb yooyu yëpp. Su ko defee xam naa ba ma toppee suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu ci kartanal Yàlla ci yonantu Yàlla Ibrahima ak juróom-benni mayam ya, benn bu ci nekk ni ko yonantu bi amee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.